Mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp. Bëggoon naa jaar seen tur ci yéen ñëpp, waaye nee nañ ma 2 minute laa am. Mbokk yi, jullit dafa war a jàppale moroomu jullit ba. Chrétien dafa war a jàppale mbokk chrétien wam. Juif dafa war a jàppale mbokk juifam. Waaye wax ji mooy lan? Mooy jullit dafa war a jàppale mbokk jullitam. Jullit jàppale mbokk jullitam mooy gis dëgg te wax ko, mooy gis dëgg te wax ko. Te dëgg mooy Israël colonialiste la. Dëgg bi mooy Israël dafay noot Israël, dafay noot Palestine. Dëgg bi mooy Israël, c'est un état impérialiste. Dëgg bi mooy Israël moo tooñ. Loolu mooy dëgg. Te yéen ñii nekk fii, loolu moo leen fi indi. Donc waru leen am benn gàcce, benn complexe, ngeen nekk jullit di jàppale jullit yooyu ñuy noot te nekk Palestine. Ndaxte nag at yii passé dafa am ñoo xam ne dañoo am complexe ba ci jullit yi. Dama ne am na ñuy jëfandikoo diine ngir noot askan, loolu bëgguñu ko. Jëfandikoo diine ngir noot askan bëgguñu ko. Waaye jëfandikoo diine ngir fecci askan, ngir libérer askan, ngir émanciper askan, ngir xeex nooteel, diine boobu baax na, jëfandikoo boobu baax na. Loolu ngeen di def moo tax ñu ne Palestine ci kaw, Palestine ci kaw, Israël ci suuf. Palestine ci kaw, Israël ci suuf. Israël dégage! Israël dégage! Israël dégage! Beneen bi mooy war nañ am gàcce. État du Sénégal, bu ñu moytuwulee, bu ñu seetaanee ñun askanu Sénégal, état du Sénégal dina jël ndaare ci beneen fànn, muy jàppale bu ñu waroon jàppale suñu mbokk, suñu askan, suñu mbokk waa Palestine. Ndaxte état du Sénégal dañ ko ràññee woon ca kaw ca kanam ca li doon xeex, li doon noot askanu Palestine. Waaye fan yii, weer yii, dafa mel ni ñun état du Sénégal ñu ngi bëgg a jël ndaare ci fànn boobu. Ndaxte boo dégluwee seen communiqué bii passé, dafa mel ni dañoo yemale Israël ak Palestine, te yemuñu. Li am mooy Israël moo tooñ. Li am mooy Palestine, ce sont pas des terroristes. Palestine, ce sont des résistants. Palestine, ce sont des résistants. Vive, vive la résistance brave et héroïque du peuple martyr de Palestine. Lii mooy wax ji. Nekk état du Sénégal bëgg a yemale Palestine ak Israël, loolu duñ ko fi nangu tey, duñ ko fi nangu ëllëg. Palestine vivra, Palestine vaincra. Aca ca kaw ca kanam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Guy Marius. Takbir, takbir! Farag bi daal ndekete lu neex la. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu njëkkante ak waxtu bi ba léegi, woo soxna Xadijatu Sow. Soxna Xadijatu Sow mooy wax ci turu jigéen ñi. Ñu dimbali ma jàppale soxna Xadijatu Sow mu ñëw. Ah, labbayka ya Aqsa, labbayka ya Palestine, labbayka ya Palestine. Takbir, takbir! Ñu woo soxna Xadijatu Sow. Soxna Xadijatu Sow, soxna Xadijatu mooy wax ci turu jigéen ñi. Dese nañ ñaari discours wala ñett rek ngir yëkkati jotaay bi. Ñoo ngi masawu taxawaay bi. Ñu wéy rek ànd ak dal, ànd ak mobilisation bu rafet bii nga xam ne tey bu ko àdduna si gisee danañ xam ne Sénégal ñi fi nekk ne ay jullit lañ, li ñuy naqarlu ci lislaam yépp jaral na leen jóg. Ñu àndandoo déglu soxna Xadijatu mu joxe discours am, ñu wéyal jotaay bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز الحكيم، Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Labbayka ya Aqsa, labbayka ya Aqsa, labbayka ya Aqsa. Mbokki jullitu Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di yaax ne yal na buur bi subhanahu wa taala kontaan ci seen bisu tey jii. Yal na malaaka yi bind seen taxawaayu bis bii. Yal na malaaka yi noté seen coono yi bis bii. Yal na Yàlla gis naaj wi tàppe ci yéen te yëgoo leen ko, faalewu leen ko, ndax sotal islam. Allahu akbar ya ixwaan. Mbokk jullit ñi, li ma yëkkatiloo kàddu mooy xool leen tey ay jigéen ñuy dégg partout dans le monde ñu ne dañuy xeex ngir.